Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal
Asalaamaaleykum mbokk yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo seetaan HD House Digital TV, ñoo leen di nuyu, di leen gërëm. Tey nag ñu ngi fii biir Cambérène, ndax tey moo nekk 142e édition bi nga xam ne mooy appel bi. Buñ nee appel nag, ñëpp dañu naan Seydina Limamou Laye, ndax moom li fi def ci biir Sénégal bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fi def résistance pacifique ci mim réew. Kon nag waxtu du bëri, dañuy daal di doxantu laaj ñi nga xam ne ñoo fi ñëw teew, laaj leen tey li ñu xam ci bis bi. Dañuy dem ànd ak sama caméraman bi ak ñu dem topp.
Sayyidul arabi
Arabi wal ajam.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul
Mustafa
Yàlla dafa wax maamam ne: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Man Xaadim Samb laa tudd.
Lu waral teewaay bi fii ci biir Cambérène?
Xanaa bëgg lu baax rek, ndax lu baax moom fu mu nekk rek war nañ ko xencu, rawatina Seydina Limaamu. Wax dëgg Yàlla, kon lu mën a jàpp rek bu dee jullit war nañoo teew fii ci Cambérène, bokk ak ñoom bis bi. Man maa ngi dëkk ba Touba, waaye Ndakaaru gii laa nekk, waaye waa Cambérène dama am ci ñoom cofeel, dama am ci ñoom cofeel ak ku bëgg, ndax Ibou Sini Laay sama xarit la ak Cheikh Mbacke Laay, ñoom ñëpp samay xarit lan. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, ndax tey jii daal ku ñëw Cambérène sa xel dina dal, ndax li fi xew tey muy appelu Seydina Limaamu. Kon appelu Seydina Limaamu ñëpp war na noo ñëw teew ànd koog ñoom sàkku si ñaan, ndax Seydina Limaamu moon teel, ndax ku def lu rëy am lu rëy, ndax aji boo daay lay randal géej gi dëkk dëkkaale gaayam, kooku Seydina Limaamu. Kon ku mën telble mën a fay bor, nu may def du joo gis nam la dafa tax tey ku ñëw Cambérène sa xol dina sedd, ndax Seydina Limaamu Laay.
Man yëg-yëg nga am tey?
Xanaa xol bu sedd rek, ak xol bu sedd rek, ndax sama xol dafa fees, ndax tey li xew Cambérène fees del, te suba tamit Yoof la. Loolu lépp day wane ni Seydina Limaamu liggéeyal na Yàlla, waaye Yàlla fay na ko, ndax ku ñëw tey Cambérène xam ni Seydina Limaamu liggéey na, liggéeyal na Yàlla, waaye Yàlla fay na ko tey, ndax aji boo daay laay ñëpp sol lu weex, sol lu weex tal, nga xam ni Yàlla fay na Seydina Limaamu. Seydina Limaamu moo toll noonu, moo tax tey fii fees dal fii ci Cambérène, suba ña nga jëm Yoof. Loolu lépp Seydina Limaamu Laay la. Waa looloo tax tey sama xol sedd guy. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, kontaan nañ ci.
Waaw, ñoo gën a kontaan, ndax daal tey ku fi ñëw daal nga xam ni Seydina Limaamu moo waral tey bis bi, moo waral tey bis bi tey fii ci Cambérène. Ñu ngi fii ci Cambérène, xool sedd na, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla nañ ko teew ay déwéni déwén, yàlla nañ ko teew ay déwéni déwén, yàlla nañ ko teew ay déwén déwén. Ñun daal bég am nañ mbégte, man Xaadim Samb am naa mbégte fii ci Cambérène. Looloo tax tey ma ñëw sàkku si ñaan, ñëw ci bis bi ngir Seydina Limaamu, ndax Seydina Limaamu bu wootee amul ñëpp ñëpp kuy fu tarixa ne rek war ngaa mën a ñëw ci Seydina Limaamu Laay, ndax Seydina Limaamu moo woote, moo ne woon aji boo daay laay. Kon tey ku ñëw Cambérène sa xol dina sedd, sa xol dina féex, ndax ñëpp yëre yu weex lañ sol. Loolooy Seydina Limaamu Laay. Man daal am naa mbégte, yàlla nañ ko teew ay déwén déwén. Ku fi teew ren yàlla nga fi teew déwén, ku fi teew ren yàlla nga fi teew déwén ci barke Seydina Limaamu. Bég naa, sama xol sedd na guy, looloo waral kàddu yi ma ko yëkkati tey. Waaw, am naa mbégte, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Seyduna ya Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Mustafa Ay wa kam
Taxaw
Sant Yàlla bu wér.
Lu waral tey teewaay bi ci Cambérène fii?
Teewaay bi xanaa ñëw mottali suñu yéene rek, di ñaanal suñu xalifa, Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, yéen bi woyof lool ci kawam, Di ñaanal sëñ Ablaye xalifatul muslimin Baye Abdoulaye Thiaw fa mu ne, yal na ko Yàlla dolli ay leer si barkeb Seydina Issa Rohou Laye. Lu ñëwoon nag feddali kóllëre rek ñu nax axlu Laayeen, aha, loola waroon suñu teewaay.
Man yëg-yëg nga am tey?
Tey moom am naa yëg-yëg boo xam ne gëj naa ko yëg bu yàgg sax, parce que 3 ans ngi nii, xaw ma 2 ans. Yëg-yëg bi ma am tey, macha Allah, mosuma ko am, gëj naa ko am sax.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Ñoo la raw, merci beaucoup.
Acca, tey nag dañoo ñëwoon fii biir Cambérène ci 142e édition bi nga xam ne mooy appel bi. Tey mu nekkoon bisu Seydina Limaamu Laay, waaye bisu ñëpp la tey, muy Xaadir, Murit, Tijaan, Laayeen, ñëpp ñoo moom bisu tey, ndax suñu maam jooju nag dafay def loo xam ne foo toll di mun nga koo wax ci lu baax, ndax jàmm la woote woon muy paix. Ñooñu béggee ñëpp nag, di nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn, fu waay toog nuyu nañ la, di gërëm ñëpp nag, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñoo seetaan House Digital TV muy HD. Nuyu nañ ñëpp, bàyyi ñu kenn, àndandoo sama caméraman bi di Siré. Jaajëf, ba beneen yoon, incha Allah.
Sa man man julli ci mbindeef mi la gën a xam yaa Rasulallah.